Maa ngi lay jaar. Am naa lu ma leer que ni maanaam Wally Seck dafay jàppale góor jigéen yi. Man loolu am naa ci lu ma leer. Am naa lu ma leer na Wally Seck day jàppale góor jigéen yi. Léegi yéen ngeen ne yéen maanaam loolu waruñu ko wax. Yéen bu fekkee ñun waruñu wax loolu noonu, ñu toog ba seetaan suñu askanu Sénégal ak valeur yi nga xam ne moom la ñu am ak culture bi nga xam ne moom la ñuy dund biir Sénégal. Bu fekkee ñun xool nañ ba nga xam ne as néew bi ñu dese biir Sénégal mooy ay valeur ak ay culture, ñàkk nañu ko. Mais léegi kon ñun lan la ñuy doy développement? Mais le développement n'est pas possible sans les valeurs, sans benn culture bu am doole. Développement mënu leen ko gis ci réew ma nga xam ne maanaam amul ay valeur, mënul am ay culture. Développement mënul am ci genre réew yooyu noonu. Léegi yéen ngeen ne léegi maanaam ñun loolu duñ ko wax parce que yéen da ngeen a bëgg Wally, parce que ñun dañ leen a war a xool, dañ leen a war a bàyyi xel bu ñuy wax. Mais ça va, yéen est-ce que yéen a ngi bàyyi xel Wally Seck ñaata doomu ci Sénégal lay xëy di yàq suba ba ngoon jot? Yéen ngeen toog naan ma ay ñenn ñi naan dangaa soxor, mais garaawul na man naa soxor, damaa iñaan, ok, amul problème, damaa iñaan, damaa iñaan, damaa soxor, damaa jaloux, damaa iñaan. Wally ma ëpp xaalis, moo ëpp sama papa ak sama yaay xaalis, loolu ngeen di wax, ok, amul problème. Xam ngeen nit, il faut ngeen comprendre benn affaire. Man Wally dundalu ma, nday Wally dundalu ma, bàyyi Wally dundalu ma, moom sax astafurlaa ndax bàyyam génn na àdduna. Comprendre kenn ci ñi ànd ak Wally dundaluñu ma, yoruñu sama ndékki, yoruñu sama añ, yoruñu sama reer, tabaxuluñ ma kër, jëndaluñ ma oto, joxuñu ma passeport, joxuñu ma lenn. Ñooñu lan moo tax man ba mënuma leen wax dëgg? Lan moo tax ba mënuma leen wax dëgg? Man amul fu Wally Seck di mën a teg tànkam ci kaw suuf, ci kaw suuf, ci àdduna laax de. Amul fu Wally Seck mën a teg tànkam ci àdduna te man mënuma fa teg sama tànk. Amul lu Wally Seck mën a def ci kaw suuf te man mënuma ko def. Te man def naa man lu Wally Seck deful, jaar naa fu Wally Seck jaarul. Man donc man ban complexe laa war a am ba duma ko wax dëgg? Bu téyee doomu Sénégal yi di leen pervertir, duñ ko wax. Su téyee doomu Sénégal yi di leen won que ne maanaam góor jigéen lu baax la, duñ ko ko wax. Yéen bu fekkee Wally Seck moom day toog ci dëkk bi di sol, sol na fi yére góor jigéen, nit ñi wax noppi. Mu yor fi saagu góor jigéen, nit ñi wax noppi. Mu solaat fi yére góor jigéen, nit ñi wax noppi. Mu solaat fi, yoraat fi saagu góor jigéen, nit ñi wax noppi. Mu indi fi ay pain, nit ñi noppi. Ah, léegi yéen ngeen bëgg ne maanaam Wally Seck démb muy sol ay dàllu góor jigéen, ngeen ma gis nag ay naafeq di toog di ko layal naan non Wally xam nga dàll yi mu sol du dàllu góor jigéen. Mais yéen yéen a ñeme Yàlla, yéen yéen ay ñeme Yàlla, yéen da ngeen a ñeme Yàlla. Sawaay man Angleterre laa dëkk. Bu dee góor jigéen, yéen mënu leen maa wax luy góor jigéen parce que man Angleterre laa dëkk. Angleterre laa dëkk di xëy di yeewoo noog ñoom chaque jour di leen gis. Bis bu Yàlla suñu borom sàkk may xëy di leen gis. Ngeen ne ma ngeen yéen a toog naan ma non yéen xàmmeewu leen couleur góor jigéen. Mais yéen vous vous foutez de qui? Vous vous foutez de qui? Ñun bu fekkee ñun dañuy dund ci àdduna bi te xàmmeewuñu couleur góor jigéen, kon lan lañ fiy def? Dàll yi ngeen naan non waaw dàll yi noonu du dàll góor jigéen. Mais yéen est-ce que yéen da ngeen, est-ce que yéen wér ngeen? Est-ce que yéen wér ngeen? Gars yi, il faut que ngeen xam benn affaire. Gis ngeen man, billaahi wallaahi wa taalaahi, barke alxuraanul karim laa leen waatal, alxuraanul karim laa leen waatal, lu dul Serigne Touba Cheikh Fall dunduma ko, lu dul Serigne Touba Maam Cheikh Ibra man dunduma loolu. Barke alxuraanul karim laa leen waatal, lu dul Maam Cheikh Ibra, lu dul Serigne Touba Cheikh Fall man dunduma loolu. Donc man amul ku Yàlla suñu borom bind ku mën a taxaw ma war laa wax dëgg te duma la wax dëgg. Awma complexe ci kenn. Bu fekkee nag yéen da ngeen am problème wax Wally Seck dëgg ngir Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñun Yàlla def na ni mën nañ koo wax dëgg te faale wuñu loolu. Mais saa yi maandu leen, nee naa leen ci kaw suuf, ci kaw suuf, waxuma àllaaxira de, mais fii ci kaw suuf, fii ci kaw suuf, Wally Seck mënul teg tànkam ci àdduna fu ma mënul teg sama tànk. Kon yéen ñi naan dama kaa soxoree, man lan laa koy soxoree? Lan laa koy soxoree? Man loolu laa bëgg a comprendre.
Yéen ñi nga naan dañ non da nga koo iñaanee, lan laa ko iñaanee? Loolu laa bëgg comprendre. Man Wally gënumaa liggéey ndey, Wally gënumaa liggéey ndey, barke alxuraanul karim. Wally gënumaa sonn ci ndeyam, barke alxuraanu karim. Kon man ban complexe laa war a am ba duma ko wax dëgg? Bu dee yéen ñemewu leen ko wax dëgg, bu dee yéen da ngeen am complexe am ba ñemewu leen ko wax dëgg, loolu yéen la. Mais man je m'en fous royalement. Ku mer sa problème la, ku ci mer kooku sa problème la. Ku nga xam ne wax ji ma wax Wally dalaa metti, désabonnel, téewu ma fi kenn. Yéen Wally Seck mooy pire ennemi système bi. Wally Seck mooy pire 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 ennemi société sénégalaise, parce que moom ci li mu nekk di dox, ñi nga xam ne ñooñu lay dooleel, bis bu ñu amee tànk biir Sénégal, billaahi wallahi wa taala, seen doom yëpp ay góor jigéen la ñuy doon. Seen doom yëpp ay góor jigéen la ñuy doon. Fii bu ñëw leen Angleterre wala ngeen dem France wala ngeen dem ci yeneen école yi, ngeen dem ci yeneen réew yi, góor jigéen yi ñu ngi koy jàngale ci école. Góor jigéen ñu ngi koy jàngale ci école. Te tey jii nii lan la Wally Seck bëgg réussir Sénégal? Yéen ñu ci bëri ci yéen xamuñu woon maanaam couleur góor jigéen lan la. Mais tey ñu ci bëri tey bu ñu demee tey ba xam lan mooy góor jigéen, Wally Seck moo tax Sénégal nit ñi xam lan mooy couleur góor jigéen. Mais kooku noonu yéen, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li muy def? Chaque mois de juin mu ñëw won leen que ne maanaam xam nga lii du dara. Chaque mois de juin Wally Seck ñëw won leen ne maanaam couleur góor jigéen du dara, war naa mën a sax ci dëkk bi. Ngeen ne léegi loolu ñun dañ koy wax, ngeen ne noonu duñ ko wax. Yéen bu fekkee yéen bëgg ngeen a bàyyi góor jigéen mu dugg ci biir réew mi, mais loolu amul problème. Man Wally Seck bu ko neexee na nekk góor jigéen, man loolu sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci. Bu ko neexee na nekk góor jigéen, bu ko neexee na jàppale góor jigéen yi, mais ngir Yàlla, lillaahi wa rasuulihi, bu mu ko defee biir Sénégal. Yéen est-ce que xam ngeen ñaata doomu Sénégal ñooy xëy di suivre Wally Seck suba ba ngoon jot? Est-ce que xam ngeen ñaata nit ñooy xëy di suivre Wally Seck suba ba ngoon jot? Léegi sax tane na, parce que léegi booy yu baree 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 bari talatuñu Wally. Moo tax Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla suñu borom fay, parce que avant Ousmane Sonko, Wally Seck pervertir na booy yëpp, woon gëmloo leen ne leen maanaam booy il faut ngeen nekk góor jigéen, loolu garaawul. Yéen bu ngeen ñu ci bëri ci yéen nag laa wax ni 80% bi tey bu ñu demee ba xam lan mooy couleur góor jigéen, Wally Seck moo tax ñu xam ko. Wally Seck moo tax ñu xam ko. Léegi yéen ngeen ne non, kooku nañu focus ci combat bi, mais kooku mooy combat bi. Combat bi dëggantaan kooku la. Combat bi dëggantaan kooku la. Ngeen ne non, nañu focus ci combat bi, nañu bàyyi non l'essentiel, xam nga du combat bi du Wally Seck. Mais yéen xanaa da ngeen a dof. Yéen Macky Sall, xalif généraux yëpp booloo nañu def seen ay signature ne ko dañoo bëgg benn loi bu nga xam ne day criminaliser góor jigéen biir Sénégal. Macky Sall lank ba tëdd ci naaj bi. Chaque mois de juin Wally Seck ñëw solal leen ay yëre góor jigéen. Chaque mois de juin Wally Seck ñëw won leen ne maanaam góor jigéen garaawul, mën ngeen koo dund. Léegi yéen ngeen ne maanaam réew moomu noonu nekkul ci danger. Ngeen ne yéen réew moomu noonu nekkul ci danger. Yéen Wally mu ngi nekk di yàq seen doom yi te bàyyiwu leen ko xel. Bu njëkk góor bu musoon sol yére bu seere, bu musoon sol tubéy bu seere, day ruus a génn. Waaye léegi booy yi léegi dañoo dem ba nga xam ne dañuy sax régime da leen di jaral sax ñuy régime ngir mën a sol pain. Booy yi dañuy régime léegi mu jaral leen ñu dem bay régime ngir mën a sol pain. Léegi yéen ngeen ne maanaam léegi non, kooku du combat bi quoi, non, nañu focus sur l'essentiel. Mais l'essentiel mooy li nga xam ne mooy pervertir jeunesse bi, loolu ci focus bi la bokk. Li nga xam ne ñooy yàq ndaw yi ñi ëllëg, loolu ci focus bi la bokk. Gis ngeen, duma ko tàyyi de, duma ko tàyyi. Tey incha allahu rabbi, tey ci ngoon, bu soobee Yàlla, dinaa dem ba fi góor jigéen yi di nekk seen si, dinaa dem ba fi góor jigéen yi di nekk, ma won leen que ne maanaam yéen ñi naan xamuñu ñun couleur góor jigéen, yéen a xamul lan mooy couleur góor jigéen. Ne ma leen ne ñun réew yi, dëkk yi ñu dëkk, dañuy xëy suba ba ngoon jot di nekk ak ñoom, di liggéeyandoog ñoom, di wàccandoog ñoom. Waaye ñoom seen réew la, bu leen neexee nañ ko def. Mais ñun suñu réew, ngir Yàlla, lillaahi wa rasuulihi, Wally Seck mi nga xam ne mu ngi ñëw di gëmloo jeunesse bi que ne maanaam nekk góor jigéen garaawul.
Nekk góor jigéen garaawul. Léegi yéen ngeen ne loolu duñ ko wax, ngeen ne ñun loolu duñ ko wax. Ko wax ngeen ne dafa soxor. Bu ñu waxee ngeen ne yéen da ngeen a iñaan, da ngeen koo soxoree. Wally yaayam da kaa ñaanal. Mais Wally yaayam da koo ñaanal, ok, objectifu ñaan bi lan la? Képp kuy sàkku sa ngërëmu waajur pour lan la? Wax leen ma rek, kuy sàkku sa ngërëmu waajur pour lan la? Ku sa yaay ñaanal pour lan la? Ku sa baay ñaanal pour lan la? Kuy dimbale ay doomu aadama pour lan la? Parce que da ngaa bëgg ëllëg yamal xiyaam Yàlla suñu borom fay la. Loolu nga ci jublu. Da ngaa bëgg keroog yamal xiyaam Yàlla suñu borom mu fay la. Mais bu fekkee yow yaa ngi liggéey di dimbale ay néew di doole, ah, di sa yaay di la ñaanal, sa baay di la ñaanal, ba pare ngay wëlbatiku du dooleel góor jigéen, mais kooku noonu, est-ce que ëllëg yamal xiyaam li mu liggéey fii ci kaw suuf du ko perte? Bu la neexee nag ngeen ne dañoo soxor, ah, dañoo soxor, ok, amul problème. Dañoo soxor, ok, amul problème. Waaw, dañoo soxor, amul benn problème. Waaw, jigéen ñi nag moom gis naa ne moom ñi koy gën a supporter mooy jigéen ñi. Dañuy dem sax ba di la saaga. Koo ci wax mu ne da ngaa soxor, te koo ci dugg ci profilam boo ko xoolee nga xam ne kii gajangeer la, puus-puus bu yàqu la. Xale yi jigéen yi supporter Wally Seck yépp, 99% bi ñëpp ay caga lañu. Ba pare yéen ngeen ne léegi ñun du ñu wax loolu. Mooy booy yi nga xam ne ñoo yor appartement meublé yi biir Sénégal, mooy booy yi nga xam ne ñooy fanaan ci appartement meublé yi, mooy booy yi nga xam ne ñoom soirée baara mundeeg soirée bu nekk ñu ngi ci biir Dakar, xëyuñu, gontuñu, goruñu, yett ñu dëkk ci appartement di xëy di ko lijjanti. Mais xale yooyu noonu ñoom ñooy défendre Wally Seck, ñoom ñooy défendre góor jigéen yi biir Sénégal. Ñi nekk góor jigéen Sénégal yépp, booy yi taxawal, xale yi jigéen yi taxawaaloo leen di défendre. Suñ waxee ngeen ne ñun dañoo soxor. Wax xoolal, kenn ngi ni nee na ma tu es méchant. Man je suis méchant, ok, damaa soxor, ok, mais lenn moom xam ko mooy sa Wally Seck boobu nga xam ne moo tax nga naan damaa soxor, du def ci àdduna man lu ma mënul def, du dem ci àdduna fu ma mënul dem, mënul lekk ci àdduna lu ma mënul lekk, mënul am ci àdduna lu ma mënul am. Kon man lan laa war a soxalee Wally? Lan laa koy soxoree? Man Wally ëppalewu ma dara ba ma ko koy soxoree. Bu ma ko bañee du ko wàññi dara, moom su ma bañee du ma wàññi dara. Mais dëgg ci boppam ngeen buggul dégg, buggu leen a dégg dëgg. Dëgg ci boppam ngeen buggul dégg. Te yéen majorité bi supporté Wally yépp ay pauvre ngeen. Yéen ñu topp Wally di ko supporté yépp, yéen yéenay fanaan ci appartement yi, ay pauvre ngeen. Ba pare yéen bu ñu leen nit ñi di wax dëgg ngeen ne noo duñu bu leen kenn wax dëgg. Yéen ñi koy supporté yépp ci li mu nekk nii, buggu leen ko te waxu leen ko dëgg. Billaahi wallaahi taalaahi, buggu leen waa ji te waxu leen ko dëgg. Parce que nit su fekkee da nga ne da nga ko bëgg, su fekkee da nga ne nit ki yow da nga ko bëgg te sa biir xol la dëggu, da nga koy wax dëgg. Wally Seck bu ngeen ko bëggee nee leen ko na yem ci musique am dama bàyyi di dooleel góor jigéen yi. Man du ma wax ne góor jigéen la de, du ma ko mës a wax. Mais bu fekkee yéen bëgg ngeen Wally Seck dëggantaan, bëgg ngeen ko, nee leen ko Wally bàyyil yëfu góor jigéen yi ngay def, Wally bàyyil góor jigéen yi ngay dooleel, wax leen ko loolu mu leer. Man lan laay soxor? Man lan laay soxor? Lan laay iñaan? Man Yàlla defal na ma lépp, man Yàlla defal na ma lépp, Yàlla defal na ma ko. Man lan laay soxor? Lan laay soxor? Lan laay iñaan? Man ba ma xëyee di xol sama xol bi Serigne Touba nekk ci, ci laa am jàmm. Man ba ma xëyee nekk taalibe Cheikhul Khadim, nekk élément maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, man ci laa am jàmm. Ba ma xëyee mu leer na ma ba leer na man ab murit laa, mu leer ma ba leer na man Serigne Touba rek laay dund, man booba laa am jàmm. Kon yéen ay dangaa soxore Wally danga ko, man fu ma neex laay dem ci àdduna bi, fu ma neex laay dem ci àdduna bi. Damaa soxoree Wally, ok, mais fu ma neex laay dem ci àdduna bi, amul problème. Amul lu Wally mënte mënuma ko, amul lu Wally mënte mënuma ko. Yéen ñi ne yéen ñiy wax nag, fexe leen ba ngeen mën a yeewoo, fexe leen ba ngeen yeewoo ci dëkk yu mel nii. Su ngeen yeewoo ci dëkk yu mel nii, di ngeen comprendre que ne ñun soxoreewuñu Wally ñaari salaamaaleykum, iñaane wuñ ko ñaari salaamaaleykum, ndax mënul def ñun lu ñu mënul def. Wally mënul dem fu ñu mënul dem, mënul am lu ñu mënul am. Yéen kuy dooleel góor jigéen ñu leen koy wax ngeen ne da ngeen di mer, kuy dooleel góor jigéen ñu leen koy wax ngeen ne da ngeen di mer. Suñ waxee ngeen ne non, xam nga yow da ngaa soxor, yow da ngaa iñaan. Ok, dañoo soxor, dañoo iñaan, amul benn problème. Ah, dañoo soxor, dañoo iñaan, amul benn problème. Mais wax leen a wax a wax a wax a wax a wax ba supporter góor jigéen nekk lu dagan ci réew mi.
Wax nee na wax a wax a wax a wax a wax ba nekk góor jigéen nekk lu dagan ci réew mi. Suñ waxee ngeen ne ku wax ngeen ne dafa soxor, ku wax ngeen ne dafa soxor. Ñun dañuy xëy di yeewu, xam nga, di gën di sant Serigne Touba, di gën di bëgg Serigne Touba, di gën di yaakaar Serigne Touba, di gën di doyloo Serigne Touba. Waxtu wu ñu yeewoo di yeewu ak xol bu neex, di yeewoo ci ay bërëb yu féex, di lekk lu neex, di naan lu neex, di tëdd fu nooy, di am xaalis. Kon yéen bu ngeen toogee di ñu gëmloo ne ñun dañoo soxor, dañoo iñaanee Wally, kon yéen xamu leen li xew, yëgu leen li xew. Taalibi Serigne Touba du soxor, taalibi Serigne Touba mënul iñaan, taalibi Serigne Touba mënul soxor te mënul iñaan. Man awma lenn lu may soxoree Wally, mais bu fekkee yéen bëgg ngeen ko, wax leen ko dëgg. Bu ngeen ko bëggee, wax leen ko dëgg, nee leen ko jàmbaar mu naa nga ne ko, ngeen ne ko bàyyil góor jigéen yi ngay dooleel. Waaw, loolu mooy dëgg. Su ngeen bëggee Wally, nee leen ko na bàyyi góor jigéen yi muy dooleel. Waaw, wax leen ko loolu noonu mu leer, parce que réewum Sénégal, xam nga, méritowul, xam nga, ñu fay toog di fa dooleel ay góor jigéen. Xoolal, keneen nee na ma yow ko iñaan nga. Ok, damaa iñaan, damaa soxor de, amul benn problème. Damaa iñaan, damaa soxor, damaa bon, damaa torox, damaa def lu ma neex, amul problème. Waaw, parce que wax naa leen dëgg, moo tax seen xol bon, amul problème, amul benn problème. Waaw, mais ne leen leer ba leer ne sama wax jii nii tey laa ko gën a mën a wax. Waaw, tey laa leen gën a mën a wax dëgg. Nee na ma Wally moo gën sa papa. Ok, amul benn problème. Waaw, amul benn problème. Mën ngeen a wax, wax leen lu leen neex, mais gis ngeen Wally Seck, dooleel bii muy dooleel góor jigéen ci réew mi, bu ngeen ko mënul wax dëgg, yéen ak moom yamal xiyaam yéenay bokk àtte. Waaw, parce que bëgg ngeen nit ki, bëgg ngeen nit ki ba lu mu def neex na leen, bëgg ngeen nit ki ba lu mu def neex na leen, bëgg ngeen nit ki ba muy jël seen doom yi di leen soppi ay góor jigéen neex na leen. Mais amul problème, amul benn problème. Xoolal, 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 kii nee na ma Badji, xale bu jigéen bi nee na ma sa kanam bu salte bi. Te wallaahi Yàlla xam ne ne diw bi may diwoo mën na laa jënd, mën naa jox sa papa dépense pendant un mois. Mooy loolu, Sénégal a ngi noonu de, kenn du fa wax dëgg nag, kenn du fa wax dëgg. Waaw, kenn du fa wax dëgg. Ku wax dëgg ci réew mi ñu ne da ngaa sax. Xoolal, kii nee na ma amoo liggéey. Ku amul liggéey dina xëy di yeewoo ci kër yu mel nii. Yow wéroo, wéroo. Lii mooy seen problème, buggu leen dégg dëgg, buggu leen a dégg dëgg. Yéen da ngeen a nekk ci réew ma nga xam ne réew mu pauvre. Bu ngeen xiifee du ngeen lekk, su ngeen maree du ngeen naan, su ngeen feebaree du ngeen faju, mënu leen a jàng, mënu leen tukki, mënu leen liggéey, mënu leen def dara. Te ba pare bu nit ñi ñëwee di leen wax dëgg, ngeen ne dañoo soxor. Bu nit ñi ñëwee di wax, ngeen ne da ngeen a soxor. Wally day jàppale góor jigéen, loolu mooy dëgg. Loolu ngeen di bañ a dégg, mais loolu mooy dëgg. Merci beaucoup Djibril. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ku mu naqari ku nekk, désabonné. Waaw, képp ku nga xam ne sama kaddu yi naqari na la, désabonné, amul problème. Waaw, de toutes les façons man benn nit ak 100 millions personnes laa yemale, sama yoon nekku ci. Waaw, man I don't care, ragaluma loolu, wallahi lazim. Xoolal, benn nit ak 100 000 personnes di ma seetaan laa yemale. Waaw, Wally Seck mënul nekk ci dëkk bi di défendre góor jigéen, ngeen ne kenn du ko wax. Lu ngeen bëgg? Xanaa Wally ñun moo ñu moom? Xanaa moom moo ñu gën a nekk sénégalais? Wally nekk ci biir réew mi di yàq doomu jàmbur yi, ñu koy wax ngeen ne kenn du ko wax. Wally nekk ci biir dëkk bi di sol ay yére góor jigéen, di def yëf góor jigéen, di lëmbal lëmbalu góor jigéen, di yor ay dàllu góor jigéen, di yor ay saagu góor jigéen, nit ñi di ko wax ngeen ne kenn du ko wax. Ah, nit ñi di ko wax ngeen ne kenn du ko wax. Mais yéen, vous vous prenez pour qui? Man mënu leen ci man dara, man moom mënu leen ci man ñaari salaamaaleykum, parce que dëgg bi may wax nii, heure bu ma xëyee Yàlla di ma mën a kattanal, di ma mën a dooleel, ma leen di wax dëgg. Di nga fi dégg dëgg. Waaw, waaye bu ko leen dégg dëgg, parce que nee naa seen woykat bi maanaam day dooleel góor jigéen, loolu moo leen metti. Seen woykat bi day dooleel góor jigéen, loolu moo leen metti. Mais tant pis, yéen a xamaa ku mu metti sa problème la. Loolu mooy dëgg. Wally Seck mooy dooleel góor jigéen biir Sénégal, man maa leen ko wax. Wally Seck mooy dooleel góor jigéen biir Sénégal. Loolu ngeen di bañ a dégg, mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Mooy dooleel góor jigéen yi ci biir réew mi, loolu mooy dëgg. Yéen ñu ci bëri ci yéen, bu ngeen xamee tey yëre góor jigéen, waale tax ngeen xam lan moo yëre góor jigéen. Léegi yéen nit ñi di leen wax waxu système bi, ngeen toog naan non, da nga soxor, da nga iñaan. Yéen ku leen wax dëgg, sénégalais boo ko waxee, merci beaucoup Assane, sénégalais boo ko waxee dëgg mu ne la da nga soxor, sénégalais boo ko waxee dëgg mu ne la da nga iñaan, parce que bëgg ngeen Wally moo tax bëggu leen ko wax dëgg, parce que moom am ngeen yaakaar ne maanaam moom, maanaam li mu nekkee nii lu baax la. Moo tax yéen ngeen ne maanaam kenn man même nee naa leen, même bu dee benn nit, benn nit moo may déglu di comprendre li may wax, man alhamdulilah, sama mission wàcc na. Waaw, alhamdulilah, sama mission wàcc na. Bu dee benn nit laa la wax nii moo may déglu di comprendre li may wax, mu koy jariñ, man sant naa Yàlla. Mais man benn nit topp ma te nekk ci dëgg moo ma gënal 50 millions de personnes topp ma te ñoom ñëpp nekkuñu ci dëgg. Ba pare teg ci nag may wëlbatiku bëgg leen pervertir wala soppi leen def leen ay góor jigéen. Bëggu leen dégg dëgg, bëggu leen dégg dëgg. Suñ waxee ngeen ne xam nga Wally da lay déranger. Waa leadership ñu ngi lay jaar. Bu ñu waxee ngeen ne Wally da lay déranger, mais ñun Wally lan la ñuy déranger? Man loolu laa bëgg a comprendre. Man c'est-à-dire xam nga lan laa bëgg a comprendre, c'est-à-dire bu ngeen nee nit da lay déranger, bu ngeen nee maanaam diw da lay déranger, dama bëgg xam maanaam nit ki ci lan la ñuy déranger, ci lan la ñuy déranger lan. Yow ku nga xam ne ñun bokkuñu fu ñuy fréquenter, bokkuñu lu ñu bëgg, bokkuñu fu ñu lu ñu gëm, bokkuñu fu ñu dëkk, bokkuñu fu ñuy yeewoo, joxewuñu dépense, tabaxaluñu kër, jëndaluñu oto, yóbbu suñu yaay Màkka, defaluñu ñaari salaamaaleykum. Waaye ñun kooku bu ñuy déranger ci lan la ñuy déranger? Man nag loolu bëggoon naa trop ngeen expliquer ma ko. Merci Djibril. Man bëggoon naa ngeen expliquer ma dëggantaan maanaam ñun Wally en quoi il nous dérange. Déranger wuñu, déranger wuñu, mais dafa fekk ne day yàq doomu jàmbur yi, ñu war koo wax di ko wax. Wally dafa nekk di yàq doomu jàmbur yi, ñu war koo wax di ko wax. Ngeen ni ñun léegi loolu duñ ko wax. Ñun bu ñu nit bu lay déranger, xam nga nit tey bu lay déranger dafay fekk maanaam yéen ñaar ngeen am maanaam lu ngeen di xëccoo. Man duma woykat, man nekkuma musique. Domaine yi Wally di yëngu yépp man yënguwuma ci domaine yooyu. Kon en quoi Wally me dérange? Lan la may déranger? Lan la may soxoree? Lan laa koy soxoree? Lan laa koy iñaanee? Les gars, ngir Yàlla, réfléchissez, ye xool, xalaat leen. Il faut que ngeen xalaat, xalaat leen. Xoolal Salihat nee na ma sa chemise bu yàgg bi. Waa baax na, amul problème. Sama chemise bu yàgg bii, ah, sama leel bu sori beeg, sama kanam bu ñaaw beeg, am yooyu yëpp amul problème, ça importe peu. L'essentiel, sama yaay moom jurul doom buy dooleel góor jigéen. Sama yaay jurul doomu góor jigéen. Sama yaay jurul doom buy jox doole góor jigéen yi. Donc amul problème. Ñii naan demal nga liggéey, ala aller travailler. Xoola, damaa travailler ba ñëw fii di dallu. Gisoo fi ma nekk xanaa? Liggéey de liggéey laa def ba ñëw fii di dallu. Xoolal fi ma nekk. Pour yow mi naan dam aller travailler fii, est-ce que ku travailler wul dina fi nekk? Li ku travailler wul mënu ko fay de. Ku travailler wul mënoo fay fii ma nekk nii. Te fii ma nekk nii, maanaam mën naa jënd, mën naa joxeel sa papa dépense pendant presque lu mu dee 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 3 mois. Mën naa joxeel sa papa dépense pendant 3 mois. Kon ku travailler wul, demal travailler moom amulu leen njariñ, parce que sa fi ma dëkk maa koy fay, li may lekk maa koy fay, li may naan maa koy fay, oto bi may dawal maa koy jënd. Donc amul problème, amul benn problème. Ay demal nga liggéey ak demal uti ay këyit ak demal nga, yooyu yëpp garaawul, amul problème, amul benn problème. Ay amoo këyit ak dangaa nekk foofu di taxawaalu, yooyu yëpp garaawul, amul problème. Waaw, amul benn problème. Mais li wér bu wóor moom mooy li ma leen mën a wax moom te mu leer ba leer mooy seen leader boobu di Wally Seck, wax leen ko dëgg, wax leen ko ne ko na bàyyi muy dooleel ci biir réew mi. Man loolu moo ma intéressé. Man leneen li ci des yëpp garaw. Ay na ay awma liggéey ak ay awmay këyit ak ay naa dem taxawaal, damaa soxor ak man, yooyu yëpp garaawul. L'essentiel lenn moom xam naa ko. Fii ma toog nii di wax ak yow nii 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 nii, Bu ma neexoon léegi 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 ma dem naani café Suisse ñëwaat. Fii ma toog nii di wax ak yow nii, bu ma neexoon léegi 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 ma dem naani café Amsterdam ñëwaat. Fii ma toog nii di wax ak yow, bu ma neexoon léegi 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 ma dem naani café fële Champs-Élysées ñëwaat. Comprendre? Donc man amul problème, ay liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma, yooyu yëpp garaawul. Mais lenn moom leer na, adduna bi moom fu ma bëgg a teg sama tànk dama fay dem. Waaw, loolu moom Yàlla defal na ma ko. Kon nag damaa soxor ak damaa iñaan ak fayum, awma fu ma dëkk ak awma location naa fay, yooyu yëpp garaawul, garaawul. Mais li ma leen wax mooy jéem leen a xool nu ngeen def pour yar seen doom yi. Jéem leen a xool nu ngeen def pour ngeen yar seen doom yi. Jéem leen xool nu ngeen def pour ngeen mën a yar seen doom yi. Parce que lii dëgg mooy dëgg. Mooy dëgg, waxul leen Wally Seck mi, waxu leen ko dëgg. Dooleel bi muy dooleel góor jigéen yi fii ci biir réew mi, seen doom yi rek lay lor. Wally Seck, doole bi muy dooleel góor jigéen yi ci biir réewum Sénégal, seen doom yi lay lor. Man sama doom nekkul Sénégal, ah, sama doom nekkul Sénégal, sama doom dundul Sénégal. Donc man, xam nga, awma problème boobu. Man sama dund menacé wul, sama dund njaboot menacé wul. Mais kan la seen dund menacé? Mooy yéen ñi nekk ci pauvreté ba pare wëlbati ko am ku nga xam ne dafa bëgg a jël seen doom yi def leen ay góor jigéen. Il faut que ngeen comprendre lu ma, man sama doom nekkul Sénégal, gars yi. Sama doom nekkul Sénégal, sama doom yeewoowul Sénégal. Sama doom du màgg dem ci ay ambassade di rang pour ñaan ay visa. Comprendre? Sama doom nekkul ci màgg di daw, di daw, di uti ay pré-inscription wala daw dem ci ay université ngir ut ay pré-inscription ngir mën a jàng. Man sama doom nekkul ci loolu. Wally mi bëgg a soppi seen doom yi def leen ay góor jigéen. Yar boobu noonu, fexe leen ngeen garder ko. Xoolal kii naan ma Wally yóbbu na sa fit bi. Ah, malheureusement, bon, toutes les façons, bon, boo nekkee ci réew ma nga xam ne nit ñi bëgguñu comprendre. Xoolal, xoolal Linguère, Linguère, yow moom démb ba léegi maa ngi lay gis ngay wax, amul bon problème, duma la wax dara. Démb ba léegi maa ngi lay gis ngay wax, mais amul problème. Waaw. Citizen Faramaren. Man day jour booy dégg ñu ne man Faramaren, Faramaren la, xam naa ne jour boobu moom mooy jour boobu moom mooy dañ may teg, xam naa, ci jàkk, yóbbu ma alaaxira. Waaw, jour booy dégg ñu naan man maanaam Faramaren la, jour boobu noonu de xam naa ne kon jour boobu lañ may teg ci jàkk, yóbbu ma, dugal ma ci bàmmeel. Vraiment, c'est vraiment, vraiment, c'est dégoûtant, quoi. C'est vraiment, c'est dégoûtant, quoi. Parfois, ndeysaan, da ngay toog di gis ay nit di leen yërëm, mais ñoom yërëmuñu seen bopp, yërëmu leen seen bopp. Xaw xam yow Faramaren ñoo la gën, dangaa soxor. Amul benn problème, damaa soxor de. Damaa soxor, amul benn problème. Damaa bon, damaa iñaan, damaa bon, damaa soxoree Wally, dama koo iñaane, amul problème. Lu leen neex wax leen, wax leen lu leen neex. Waaw, de toutes les façons, mbawu xaj ba ca gaar ba moom, maanaam terewul jàll terrain bi quoi. Waaw, terewul jàll terrain bi. Xoolal kii nee na ma tableau bi LGBT la. Tableau bii ngay wax ni bii, tableau bii nga naan LGBT. Kon yow wéroo. Man dama leen yërëm, ah, man franchement man dama leen a yërëm parce que yërëm naa leen trop, parce que yéen li leen dese woon as tuut mooy ngor, li leen dese woon as tuut mooy dignité, mooy Wally Seck mu ngi dugal seen doom yi ci ay maanaam lobby góor jigéen ngir yàq seen doom yi. Ngeen toog di seetaan, ñu leen koy wax, ngeen di mer naan da ngaa soxor, waaw, da ngaa iñaan, waaw, yow da nga soxoree Wally, da nga iñaanee Wally, waaw, Wally li mu def nii, waaw, Wally li mu def naa, Wally lee, Wally lee. Ok, ok, amul problème, amul problème. Képp ku nga xam ne daal da ngay supporter Wally, Képp ku nga xam ne da ngay jàppale Wally ci lii mu nekk, mooy jàppale góor jigéen yi, Yàlla nga am jëkkëru góor jigéen, wala Yàlla nga am jabaru guin, wala Yàlla nga am doomu góor jigéen. Képp nag ku nga xam ne da ngay supporter Wally laa wax de, Yàlla nga am, bu dee jigéen nga, Yàlla nga am jëkkëru góor jigéen, bu dee góor la, Yàlla nga am jabaru guin, lesbienne, bu dee ki góor ak jigéen nga, Yàlla nga am doomu góor jigéen. Képp kuy supporter Wally nag, waaw, képp ku nga xam ne da nga koy jàppale ci lii mu nekk nii, caaxaanam yii nii, Yàlla nga am góor jigéen seen kër. Man bu ngeen ma mës a dégg man leen Wally góor jigéen la, du ngeen ma mës a dégg man leen Wally góor jigéen la, du ma ko mës a wax. Mais li may xam ndax, mais li ma xam moom te mu leer ma ba leer moom mooy day supporter góor jigéen ñi. Loolu moom sama loxo lay teg ci kaamil ma waat ko. Waaw, sama loxo moom lay teg ci kaamil ma waat ne Wally Seck mooy représenté góor jigéen ñi biir Sénégal. Loolu moom man mën naa ko waat. Waaw, loolu moom mën naa ko waat. Waaw, waaye nag góor jigéen la moom mënuma ko waat, du ma ko wax. Waaw, te kenn du ma mës a dégg ma wax ko, kenn du ma mës a dégg ma wax ko. Mais Wally Seck moom mooy ambassadeur góor jigéen yi biir Sénégal. Loolu mooy dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg, mooy ambassadeur góor jigéen yi biir Sénégal. Waaw, mooy ambassadeur góor jigéen yi biir Sénégal. Loolu mooy dëgg. Waaw, yéen, ñun saa yi, ñun bu dee am intelligence, ñun am nañ ci tuuti. Bu dee intelligence rek, am nañ ci tuuti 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 tuuti. Sénégal, Wally Seck yàggul ci musique de, yàggul ci musique. Yaakaar naa ne su ma juumul, xaw ma ban année la dugg ci musique, parce que man du ma ko déglu, du ma ko déglu, du ma ko suivre, mais xam naa ne yàggul ci musique, yàggul ci musique. Mais léegi yéen wax leen léegi, maanaam alal ju bari ji nga xam ne moom la yor, fan la ko jëlee? Wally Seck lu ko neex lay def biir Sénégal, kenn du ko jàpp. Lu ko neex nag, ay oto yuñ sàcc ak lu ne dugg nañ ci, waaye ba léegi nii kenn jàpp ko, kenn mënul wax ci moom dara. Day sol ay yére góor jigéen nu mu ko neexee ci réew mi te dara lu xew. Wally Seck lu ko neex lay xëy di def ci réew mi ci lu jëm ci wàllu góor jigéen te dara lu xew. Ba pare ngeen ne léegi loolu kenn du ko wax. Xoolal kii ne Elimane, góor bu toll ne yow, boo ko xoolee ba ci biir, ndeysaan, solkatu payon la. Xaaral ma bloqué la sax. Man dama leen yërëm, yéen faramaareen yooyu, dama leen a yërëm. Barke Serigne Touba, dama leen yërëm parce que yéen bokk ngeen ci li yàq réew mi. Waaw, yéen faramaareen xuma.